Lan mooy 4G, lan mooy 3G, fan la mbir moom jógee quoi?
Donc avant, téléphone dañ ko doon branché, ngay dégg sa morom di wax ak sa morom.
G yooyu ñuy gis suñu téléphone yi, lan lay jëriñ exactement?
Ci lañ njëkk def 1G. Naa moom jiitu na sax sama judd. Yàlla xam na ko.
Voilà.
1G muy premier téléphone bi nga xam ne dafa amoon antenne.
Mooy yu mag yooyu quoi.
Voilà, après.
Bu njëkk da nga naan yor sa benn téléphone bas de gamme. Mais même pour nga am ay musique ci biir, da ngay configurer ay GPRS, ay GPRS xaw ma. Sa téléphone boo demoon ba mun a am télécharger benn sonnerie sax bu naan tën tën tën. Non mais c'était extraordinaire. Tu te disais waaw, am naa internet sama téléphone, tu vois.
Voilà, duñ nekk ci jamono joo xamante ne on est nekkatuñu ci wàllum defal yéex yéeg, léppay gaaw.
Lépp war a gaaw.
Waaw, lépp a war a gaaw, taf taf. Donc koo xamante ne day seetaan match Real Barça, yow nga toog sa voisin bi yuuxu ne wéy dugg na, nga naan waa man lu tax man but bi gisuma ko.
Mais Ah.
5G bi tey jii dina tax professeur bi nekk fi mu nekk toog di def kuuram, Sénégal bi ñëpp, élèves yëpp connecté wu di ko déglu. 5G dina tax ñu mën a def e-santé.
Mais est-ce que xam nga ne yaa ngi spoiler sama invité bi war a ñëw?
Waaw, mais.
Parce que yaay Fatou, nee naa ko da nga bëgg spoiler Soukeyna bi li mu war a wax quoi, tu vois.
Gis naa loolu.
C'est-à-dire mu ngi noonu. Tegal sa baaraam foofu. Je pense que foofu la ñuy duggee sax ci fi nga xamante ni mooy fi ñu nekk ni tey, mu nekk Orange 5G Lab, nekk fii ci Dakar.
Du connexion rek wala yooyu rek la ñuy jaay, ñun ay solution la ñuy jaay. Dañuy xool client bi naka la ñuy def ba yombalal ko moom métier wam ci li mu nekk. Ñun nag ñooy premier lab bi am Afrique.
Ah, bu Sénégal, Dakar bi.
Waaw, bu Sénégal bi.
Lan moo tax ñu mettre sur place bërëb bii nii? Lan la mun a jëriñ écosystème bi, maanaam ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci xarala yu bees yi, mais ñi nga xamante ni sax yëngooguñ ci te bëgg nañ ci yëngu? Yaa ngi koy wax léegi, mais ñi nga xamante ni tamit ay étudiants leen, xamaguñ sax seen avenir suba nan la war a demee.
Ñun dañu ñëw ubbi benn local boo xam ne dañ fi def connexion, teg fi ay machine, wax xale yi ku soxla mën nga ñëw tester. Xam nga start-up yi mën ngeen ñëw, yenn saa yi dañ leen di jàppale ci équipement yi ñu soxla, xam nga ay seen ay matuwaay. Ah, mu yónnee la yére yi, yow affaire bi dafay def ne yow boo taxawee yére bi dafay mel ni yow da nga ko sol. Casque yi nga xam ne da nga koy sol, mu won la la nekk ca màkk. Xam nga li ma la bëgg a wax.
Ah, donc moo bokk baykat yi war nañ mën a utiliser 5G bi ci seen tool yi. Dinañ leen wax nag nan ngeen koy utiliser, incha Allah.